Xadi, naka mu? Yaa ngi ci jàmm? Tey dama la bëgg a expliquer, maanaam leeral la lu am solo, lenn njuumte loo xam te ni ñu bari ci ñuy làkk anglais dañ koy def, te mooy ñu war a wax "thank you" wala ñu ni "thanks". Ñaar yooyu yëpp baax na, "thank you" wala "thanks", waaye kenn du wax "thanks you". Dégg nga? Kenn du ko wax normalu. "Thanks you" baaxul, mais benn nga ni "thank you" muy jërëjëf, wala nga ni "thanks" kese muy jërëjëf, mais kenn du wax "thanks you". Est-ce que loolu xamoon nga ko? Déedéet, xamoo ko woon de. Modou, jërëjëf waay, dimbali nga ma de. Man dama bëgg anglais lool, waaye nag dinaa ci bàyyi xel. Waaw, am na ñu bari nag dañ koy wax, xam naa dañ ci dut bàyyi xel, mais nañ ci gën a bàyyi xel rek, parce que tamit sooy làkk anglais moom da nga war a góorgóorlu làkk anglais yu normal, parce que loolu mooy tax ki lay déglu man laa comprendre ci nu mu gën a yombee. Mais su fekkee yow mi may seetaan abonné go, abonneel ci chaîne bii di Kaay Làkk Anglais, ndax di nga fi mën a amee vidéo yu bari, wala nga abonné aussi ci suñu chaîne bii di Anglais Taf Taf ngir nga mën a jàng anglais. Anglais kat dafa am solo lool, te soo ko jàngul tey jii di nga ko réccu. Wallaay Xadi, lu wér nga wax, lu leer naññ nga wax. Anglais moom dafa am solo lool.